وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا خبير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا الزمن. أسبت فورا.
Dañu fee ñëw, moom mi ñu yebal président, ñii mu ñu limal ñu ziyaare leen nga bokk ci. Mu ne ñu bu ngeen ziyaare xalif bi ba ziyaare sëriñ Abdourahmane, na ngeen jaar ci sëriñ Ousmane. Te muy lu ma sawar lool, ndax da ngay sama kilifa, di sama mag, di sama xarit, ndax loolu day démb, ndax sa wayjur wu baax wa ak sama wayjur daanaka du ñu woon ñaar, kenn la ñu woon. Man nag ma yaroo daanaka Daaru Xuddoos gii. Saa yu bis bi ñëwee, du ma def lu dul am mbégte loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jeexee, ndax bis bi day bis bi gën a màgg ci ñun, ndax day bis bi gën a màgg ci Sëriñ Touba. Sëriñ Touba ci boppam moo ne bis bi ko dàqal ci bis yu mu mës a am ci àdduna. Nun boog bis bi mënta nekk lu dul bis bi nu dàqal ci àdduna. Ba tax na saa yu amee fas bu ñu nekkee ci réew mi, fas nañ fee yéenee ñëw. Bu ñu amul benn gàllankoor dinañ fi fanaan, ndaxte sëñ Modou Moustapha sa maam ju baax ja moo ne woon ku fi fanaan day mel ni say bàkkaar far nañu, nga mel ni kuy soog a judduwaat. Yàlla dafa dogal ni nag tey moom xam naa ne damay ñibbi ci guddi gi, ndax dañoo am conseil des ministres suba incha allah. Waaye saa yu ma fi bis bi masaana fekk fii laa daa fanaan. Ñu lay gërëm bu baax ci taxawaay bi, ci kóolute gi nga xam ne moom la la njaboot gi jox nga yore organisation màggal bu toll ni màggal gi, ndax màggal gu mag gi kat ku ñu jox organisation ci sa loxo, nit ñi dañ laa wóolu. Kóolute googu nag jëlewoo ko fenn. Li tax ñu wóolu la, jikko yi tax ñu wóolu la, jëlewoo ko fenn lu dul ci sa baay bu baax ba, sa baay bi di royukaayu Sénégal yépp. Ma njëkk ci nag ci ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñoo ko def royukaay, ndax li ma wax sëñ Abdourahmane, wax ko sëñ Moustapha Ndiagne ba ma fa jaare léegi, mooy lii nga xam ne ñun moom la ñuy wax di wàllu souveraineté, mën nañoo wax ne ci sa baay lañ ko royee, ndax ba muy wax wax souveraineté, surtout di wax souveraineté alimentaire, booba ñu bari ci Sénégal xamuñu woon lan mooy souveraineté alimentaire. Looloo tax ñun sëñ Cheikh Mbacke ci suñu kuréel gi nga xam ne moom la ñuy yëngatoo, bokk ci ñi nga xam ne moom la ñuy roy, ndax waxtaan yi ma njëkk a waxtaan ak Ousmane Sonko balaa may dugg ci parti bi, waxtaan la woo xam ne dafa tourné woon autour des idées de Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon boog bisub tey bi day bis boo xam ne sama bisu bopp la, di bisu Sénégal yépp, te it ñu fekk koo xam ne moom la njaboot gépp wóolu, te ku njaboot gépp wóolu, jàpp naa ne Sénégal yépp wóolu na la. Maa ngi lay gërëm di am mbégte lu rëy, di sàkku ñaan ci yow nag, ndax barke bi nga xam ne moo nekk ci sa wayjur wu baax wa, nekk ci sa maam yi nga xam ne ñoom la ñuy roy, gëm nañu ne soo ñaanee Yàlla dina ko def. Noo ngi lay ñaan nga ñaanal réew mi, ñaanal président de la République, ñaanal premier ministre, ñaanal gouvernement bi yépp, ba mébét yi nu am nu yeggale ko ak jàmm incha allah. Maa ngi lay gërëm di la sant, Mbàkke.
Monsieur le ministre, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, délégation bi nga àndal yëpp, di ko teg ci loxol sunu mbokk mi nga xam ne ba ma ko xamee yàgg na, booba génnagul gendarmerie, te mosuma koo xam ci lu dul liggéeyal sëriñ bi ak di yëngu ci sëriñ bi. Yàlla dafit yow ngay sunu mag wala sunu rakk leen la ci, ndax da nga wax ne léegi sunuy waajur ñoom la woon, benn lañ woon, benn lañ woon ci pas-pas, waaye dañoo doonoon benn ci bokk ay xalaat ca jamono jooju nekk woon.
Mu doonoon jamono ju xaw xat ci ñoom, ci ay idée ak i gis-gis. Loola bokkoon ci li leen gënoon a lëkkale ginnaaw bi sëriñ bi jàll. Loola bokk na ci li leen benn la woon. Loola nag doon nañ fii ay tuut tànk ngay ñëw fii vacances, ñuy gisante di jaxasoo. Kon famille bi benn la. Loolu Sénégal gépp xam nañ ne fii da nga fi am ay attache. Kon boo fi ñëwee, sa kër nga ñëw. Soo ñëwee ci penc mi, sam penc nga ñëw. Sëriñ Ahmadou Makhtar sa waaye jur la ci yow, comme ni nga ko doonee ci man. Kon boo fi ñëwee, dañ la ñeme, day ñeme wax ak yow. Ah, kër gi nga ñëw nag, Yàlla def na ab officiel mi ngi fi soog ma sa teg tànkam sama kër gi. Defe naa bokk nga ci ñi fi njëkk a ñëw ci officiel. Dëgg la nag, titre yi moom yaatu na, am naa ci bokk, am naa ci xarit, waaye officiellement ku fi ñëw ci kër gi muy ci yow la njëkk. Loolu nag Yàlla doon sa njiglaay, doon suñu njiglaay ñun ñëpp. Loolu boo amee it, ñu lay xamal ne ñun ay taalibe Serigne Touba lañ ak li ci ajul yëpp. Ndax bala ngaa doon taalibe Serigne Touba nag, da ngay jéem a njëkk a doon jullit bu mat, soog a doon mën a doon taalibe. Bi loolu jàllee it, mooy Cheikh Moustapha mooy sunu bunt, moom rek la ñu am. Bu loolu jàllee it, ay Sénégalais lañu yoo xam ne mosu ñoo génn réew mi. Fii li ñu am fii lañ ko amee. Gëm it ne li ñu boole ci réew mi ba mënuñu koo génne wala bëgguñu fenn lenn di ko fa wuti, war na tax ñu fas jom lépp lu nga xamante ne luy suqali la wala luy defar réew mi, ñu war caa mën a ne. Ndax ci loolu la ñu nàmpatal, loolu la ñu xam. Waaye nag ak dignité, ak lu mën doon ak dignité. Ñuy sant bu baax, di gërëm ñi lay yebal, di leen xamal ne lu fi jag ñun ñëpp la jagal, lu fi yàqu ñun ñëpp a ko yëg. Kon ñun sunu intérêt ñun ñëpp rek mooy lépp jag, mooy lépp baax. Sëñ Samba it ñu ngi lay nuyu, di lay yóbbante ab nuyoo ci ministre de l'Intérieur moom it, ndax xamante nañ à travers réunion yi ñu am, mu doon ku yaatu, ku yaatal, ku ñu nangoo diglu. Ñu lay yónnee moom it ab yóbbante ci moom, di ko nuyu, di lay ñaanal Yàlla yow it ñaari cër yi la Yàlla jox nga mën koo eggale ak jàmm, ca mu doon ndam, doon ak yëkkati ko ci réew mi, di ak yëkkati ci ñëpp. Kon monsieur le ministre, foofu lañ yemale kàddu yi rek, di la santaat, di la gërëm, di la ñaanal nag ñaan goo xam ne ci ñun ñaar la, ndax li ñu Yàlla boole. Waaw, jërëjëf.
ليس يكون مسلما يا ذا الزمن أسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان